Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe, maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen nuyu, di amaan mbégte ci jataay bi di ci ñu dajawaat ci, di ñaan Yàlla mu nangul na ko. Ñoo ngi tolloon ci fii ñu wax ne sëriñ bi dafa taxaw ci li Yàlla bëgg ci anam goo xam ni gu yéemu la, ndax dafa jox léppam boromam, bàyyilu ko dara. Yitteem jëpp doonoon def li Yàlla bëgg, jeex tàkk nag ci borom, seey bo seeyal ak bëggam ci bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu tax na Yàlla faye ko ñaar, mooy Yàlla da ko nangul léppam. Lim doon taxawal mooy ak murit di lislaam, Yàlla tasaareel ko ko ba mu àgg fépp, taxawalal ko ko, ndax am na ñu ko jiitu woon te seenu woote demut fenn, waaye Yàlla defal na ko tawféex, moom ab wooteem des fi ba tey, te am naa yaakaar ci ne dana mas a àgg fépp. Yàlla defal na ko boo loolu benn la ci xéwal yi ko Yàlla defal. Ñaareel bi mooy Yàlla defal ko ña ko doon xeex, muy yéefar yooyu yi nga xam ne mooy tubaab yi, Yàlla tàqale leen, tasaare leen, génn leen ci réew mi, ndax dañ fee ñëwoon not ko, jàpp ne ñoo ko moom, muy seen moomeel lañ ko jàppe woon. Waaye Yàlla génn leen fi tey, seeni pexe sottiwut, réew mi des fi di ay jullit, wuuteeg ñoom lañ bëggoon ci ñoom. Loolu lépp nag tax na sëñ bi di ci sant Yàlla subhanahu wa taala, di wax naan: yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut, maa li an thana alayka min sukut. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut, yow Yàlla mi nga xam ne yaay dund, xay alladi laysa yamuut, yow mi nga xam ne doo ak dee du la gaar mukk, ndax suñu borom tabaaraka wa taala xam ngeen ne moom dund dëgg dëgg Yàlla moo ko def. Waaye nun sunu dund dañ koo jox turu dund rek, waaye du dund dëgg-dëgg. Dund dëgg-dëgg dund lay doon koo xam ni ak dee du ca topp. Li fekk dund gi dee ngi ci waaj a ñëw rek, dund googu maanaam turu dund la, waaye du ko dëgg-dëgg. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mooy alxay, mooy ki dund dëgg-dëgg, ndax li ñuy tudde dee ak jeex yooyu yëpp du ko gaar mukk. Moom dund ko amul fenn fu mu tàmbalee moom dund ga, te dara du ko mas a gaar ci ak jeex. Moo tax sëñ bi wax ne: yallaahu yaa xayu alladi laysa yamut, maa li ani sana alayka min sukut. Maanaam tagg bi ma lay tagg du ma ci noppi mukk, yow suñu borom tabaaraka wa taala, ndax ginnaaw doo fi jóg te yaa ngi fi, te xéewal yi waxtu wu ne mi ngi agsi ci man, du ma dañ di la tagg ak di la sant. Fa kayfa askutu an sanaayi alayka yaa dal ardi wassamaayi. Maanaam nan laay mën a sax nag bàyyee wala may noppi ci di la tagg? Nan fa kayfa askutu an sanaayi alayka yaa dal ardi wassamaayi, yow mi nga xam ne yaa moom lépp, yaa moom asamaan si, moom suuf si, moom lépp lu fi xewit yaa koy def, mboolem xewal yi mu amit yaa ma ko jox, te waxtu wu ne itam maa ngi amee xewal. Foofu léeg-léeg nu bari ci nun xéewali suñu borom yi, bu ñu waxee xéewal rek dañuy jàpp ne xéewalu alal la wala yu ne demee, fekk xéewal fi ne yaa ngi koy dund ci waxtu wu ne. Gis bi ngay gis ni dara gënu koy xéewal. Ñu bare bare fi ne feek demuñu ba gumba, nga xam ne seen bët yi gisatul, duñ yëg xéewalu gis. Bis boo demee ba gumba ba nga xam ne des lay defal lépp, war na ko sax boo fay dem nit ngay àndal mu di la orienté, di la wax na ngay def, lépp looy def dañ la ko defal, sa secret yépp ubbi ko, faw nit di xam li ngay def. Feek àggoo foofu doo mën a xam dëgg-dëgg xéewalu gis. Ne ko noonu wax ji ngay wax it noonu la demee, xéewal la goo xam ni waxtu wu ne Yàlla la koy jox, nga di ko jëfandikoo nu mu la neexee, mooy di man di wax, di communiquer ak nit ñi, di déggante ak ñoom. Bis boo noppee mën a wax, nit ñi ber la fee, moom say mbir dootuñ ci Maanaam dootuñu la boolete ci lenn, doo lijjanti dara, doo dugg ci lenn, foo demit duñ wax ak yow, duñ jëflante yow, ndax mënoo wax. Nekk noonu nooy yi ngay nooyi, nga xam ne gaa yu baax yi dañuy wax ne li nit ki nooyi ci bis dana ëpp 10,000 ak nangam, dana ko ëpp sax 10,000 ak nangam ci ay nooy yoo xam day génn, bokkut ak yay dugg si du ñuy toll. Waaw, noo yooyu nga xam day dem ak dikk, nga xam ne da ngay génne ngelaw ak di jëlaat. Li ngay jël mooy li ñuy wax oxygène bi nga xam ne mooy génn ci garab yi, nga xam ne bu demee ba ci biir yaram wi, la nga xam ne baaxut, gaz ba nga xam ne baaxut, moom ngay génnewaat, moom la garab yi soxla ñoom pour dund. Yow it li nga soxla mooy li génn ci ñoom, ñoom la ñuy génn. Génn jël gi nga koy jël ak génn gi nga koy génne, bu ko doon am na anam gu mu ko doon defee, dootu kenn du ko mën a booleeg dund. Maanaam bu ko boo doon am riir masal, boo ko doon yëg day metti ci yow, waaye yëgoo ko, même booy nelaw yaa ngi koy def te yëgoo ko. Yooyu yëpp na ay xéewal la yoo xam dafa dolli ko ci yu bare bare yoo xam ne sëñ moom da koy yëgal boppam. Moo tax ngir nga xam ne waxtu nit kaa ngi xéewal yi, moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne: fa kayfa askutu ani sanaayi alayka yaa dal ardi wassamaayi, am kayfa askutu an ridaayi anka wali kunta bila i'daayi, am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayril kathiri ya ahad. Dafa wax ne man nan lay mën a bàyyee tagg la, nan lay mën a noppee ci tagg la? Loolu mënta ne mukk, wala bàyyi mukk, waxtu ne maa ngi ci tagg Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla mooy moom lépp, te xéewal yépp ci moom lay bàyyi ko, te moo may yónnee xéewal yi waxtu wu ne. Gërëm ko itam du ma ci jóg, waxtu wu ne maa ngi koy gërëm, ndax moom dama nekkal, mooy dama nekkal, mooy li ma bëgg lépp mi ngi ma koy defal. Bilaa i'daa yi mooy dara lu naqari wala lu jëm ci ak noonoo wala jalgati, du ko jëmale mukk ci man. Li muy jëmale lépp ci man ci lu baax la. Nga xam ne moom sëñ bi daa gis ne lépp li xew fi wetam, donte nun ñi nga xam ne ay nit kese lañ, dañu gis mu naqari ak metit yu bari yu ko wër moom sëñ bi, waaye moom day gisoon lépp muy ay xéewal. Moo tax mu ne: kayfa umsiku ani shukri waqad an'amta bil xayril kasir ya ahad. Nan laay téye sama bopp ci bañ laa tagg, bañ laa sant? Nan lay téye sama, maanaam sama làmmiñ ci sant la? Du ma ko def mukk. Waxtu ne rek damay wéy ci di la sant ngir xéewal yu bare bare yi nga xam ne yaa ngi ma koy defal ci waxtu wu ne, ci anam goo xam ne mënuma ko sax lim. Suñu Boroom wax ne: wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuuha. Mu tegaat ci beneen bayit mooy: aw kayfa umsiku anil adkaari wa qad asamtani min al ashraari. Masalan, du ma dañit di tudd Yàlla, azkaar yi may def, muy tudd Yàlla yi may def yépp, dama koy saxal di ko wéy te mu dugg ci biir ak cant suñu Borom tabaaraka wa taala, ndax Yàlla moo ma musal ci mboolem nit ñu bon ñeek ñi nga xam ne ay yéefar lañu, ñu weddi Yàlla ak noonu Yàlla yépp, Yàlla musal na ma ci ñoom. Ndax xam ngeen ne nekk na ca seen biir diir bu yàgg te mënuluñ ko dara. Pexe mu ne def nañ ko, jëflante nañ ko moom ci jublu ko yàqal ak yàq ko ak jéem a yàq ab deram, waaye loolu lépp dara sottiwu ci. Moo tax Sëñ Tuubaa di sant foofu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa
Salaamaaleykum.
ci biir ay bokkam, anam gi ñu doon yàqe ay deram ci misaal rek, te loolu lu rëy la. Fi ne Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci li ko tax a gàddaay mooy maanaam waa dëkk ba maase guñ maase woon ci di yàq ab deram. Loolu bokk na ci sabab yi tax mu gàddaay Makka dem Madina. Sëñ Tuubaa moom it looloo ko dal, mooy moom it mu jël na société bi ci moom mel ne ñëpp dañoo maase taxaw ci yàq ab deram ak di ko tudde loo xam ne nekku. Gis nga li muy wax léeg-léeg ci biir xasida yi: xaalu safihun in safahuniya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhil badwi wal xadari fala akunu rasidan misla rusdihim. Masalan ñoom ñi dañ maa def ab dof. Masalan foofu la yàqub der mën a yem, mooy yow doo nit, nga xam ne kenn du jëflante yow, kenn du wax say wax sax, kenn du ko wax. Xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fil bashari. Moo tax loolu lépp na Yàlla musal na ko ci. Yàlla mu daa sang, da ko sang, setal ko, raxasub deram ba mujj Sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee rek ñëpp seen xel day dem ci ak mat ak mbaax ak fa ak yiwee yem. Maanaam xalaat ba gën a rafet rek ci mbaax Ci ne fa la sa xel daal di dem ci buñ tuddee Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moo tax Yàlla musal ko ci mboolem ñiy yàq ak ñu bon ñëpp. Moo tax loolu it mu wax, moo tax mu wax ne lahu alayya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Maanaam dinaa ko sant ci sama wax, ci sama làmmiñ wii, li feeg maa ngi mën a wax benn baat rek, dinaa sax ci di ko sant moom suñu borom tabaraka wa taala. Wal qalbi, du ma dañit di ko sant ci sama xol. Wal jasadi mooy sama yaram yi, dama ko ci sant. Yaram wi li ma ko ci sante mooy da ciy jëf li Yàlla bëgg. Sëñ Tuubaa boo gisee ci Masaalikul Jinaan ba muy lib aadaab yi, teggin yi, am na bunt boo xam ne buntu sukuru la. Bokk na ca xeeti sant yi mooy ngay suuxat sa ngëm, wa minhu tathiruka imaanan abad bi maa i tawbatin, ni ko sëñ waxee ca Masaalikul Jinaan. Mooy maanaam bokk na ci xeeti sant yi yi nga xam ne ay teggin la yu murit yépp war a làmboo, mooy di suuxat sa ngëm ci ndoxum tuub ak dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax xeeti yaram wi itam, bu ñu waxee cantuk yaram, mooy masalan bët bi nga sant ci suñu borom, mooy nga di ca xool li lu baax, bañ cee xool lu bon. Boo koy def yaa ngi sant xéewalu bët gi fi ne. Bis boo tàmbalee di xool lu bon wala ngay xool sikki doomu aadama ci sa bët yi, bul sikk ne keroog maanaam weddi nga xéewalu suñu borom, ñaa kufraanu ni'ma. Kon yaram wi itam des ci war a sant Yàlla. Moo tax suñu wax ne lahu alayhi sukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Al aqlaam maa ngi ko fi dee sax wax, waaye mooy xalima. Sama xalima mooy li may bind sama loxo, waxtu wu ne dama ci sant Yàlla. Sama xolit waxtu wu ne maa ngi ci sant Yàlla. Sama yaram it noonu, samay wax it noonu, mooy sama yëngatu yépp daal dama koy def ci sant subhanahu wa taala. Noonu mu wax it, boo seetloo noonu mooy dox yi nu Sëñ Tuubaa. Boo gisee xasidaam yi itam, bari na xasida yoo xam ne ci sant Yàlla rek la jëm. Am na mel ne asiru masalan, asiru xam nga ci yoonu géej gi la ko waaye ci njëlbeen nga dafa xam dama ko way ci ngir sante ko suñu borom tabaaraka wa taala ci njëlbeenu xasida gi. Boo gisee itam li may wax lu bare bare mooy ba ci yeneen làkk yi nga xam làkk yépp daanaka jéem na caa wax baatub sant jëme ko suñu borom tabaaraka wa taala. Mooy li mu wax ne rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Masalan boo seetee làkk yooyu mooy yi fi nekkoon ci jamono, mooy wolof la nit ñi daan làkk fi ak tubaab yi fi ñëwoon di làkk tubaab. Moo tax gis nga jërëjëf wa merci, yooyu yëpp yow laa koy wax, baati sant la yooyu, te yow suñu borom yow rek laa koy wax, yow laay sant, di la wax jërëjëf, di la wax merci. Merci sax fi ne def na ci xasida goo xam ne merci la ko tënk. Udimu sukrallahi lil jinaani, wax na itam ne udimu sukrallahi lil jinaani, li fekk ba keroog may àgg aljana du ma dañ di saxal sant subhanahu wa taala, sant suñu borom tabaraka wa taala, bila taxarrurin wala udwaani. Du ma waru itam, mooy xéewal yi du baree baree bari ba ma jàpp ne maanaam leen dox na sama diggante ak suñu borom lu may ak njaam di jaamam subhanahu wa taala. Moo tax gis nga lim daal signé mbindam yépp mooy abdullahi wa xadimu rasulihi wa innani abdun li rabbi wa xadim lil mustafa alladi itilaauhu yadu. Moo tax mu wax ne yaskuruhu kulli, maanaam sama lépp it dafay sant Yàlla subhanahu wa taala, bi gayri dadani ila jinaanihi wa saffa daydani. Masalan sama lépp daa maasee di sant subhanahu wa taala ci lu lenn caaxaan wala lenn mbóorant wala lenn lu ci wërta bokk. Mooy cant gu wér rek ci laa ne, te dëggu te set te sell fi man ci sama xol ba keroog may dem aljana. Wa safa day dani, Yàlla defal na ma ci itam sama baax, mooy sama aada yépp mujj na di ak safa, di ak sellte, da ko sellal, setal ko, laabal ko ci lépp lu baaxut ak lu mu bëggul. Maanaam nga xam ne léppam fi ne ci ngërëmul Yàlla la ne. Kulliyati xayru ixtisaab wala kulliyati xayru ixtisaab, nu mu ko waxee ca ustadu sixaar, masalan léppam ngën di sàkku tuyaaba la. Masalan moo tax moom nga dégg ko muy wax ne lam anxu maa lam yufidi, maanaam mësumaa jublu, mësumaa jéem a def lenn, mësumaa nekk ci lenn loo xam ni du lu amal njariñ, du lu am njariñ. Waxuma la lu baaxut wala ay caaxaan wala mooy Yàlla, waaye lu amul njariñ sax mësuma caane. Loolu la ko Yàlla defal. Moo tax Waxin woowu wax na ko ba tey, wax na itam ne yashkuruhu kulliya baada qatani ala alladi ixtafa wa ma lam yabtuni. Masalan, maa ngi koy sant, sama lépp it mooy maase di sant subhanahu wa taala, di ko sant ci li feeñ ak li nëbb, xéewal yi feeñ ak yi nëbb. Xam ngeen ne xéewal yi da ci am yoo xam ne dafa fës, te yooyu la nit ñi gën a xam, muy am xéewalu alal ju la bett, wala ñu bari dañ ko jàppe xéewal gu rëy. Waaye xéewal yi nëbbit fi ne yu bare bare la, ba ci musiba yi xew nii fi ne yëpp ay xéewal la. Moo tax Sëñ Tuubaa keroog ba mu nekkee, gis nga ba muy dem ci géej gi, nga xam ne boobu lay dugg ci coono moom, maanaam tubaab yi, maanaam état bi ci boppam moo la jàpp. Maanaam état boobu bokkut ak état bi, état boobu lu ko neex def te kenn du ko topp. Fi ne li ñuy wax droit de l'homme boobu amutoon, mooy bu ñu la xasee jàpp, lu leen neex jëfandikoo ci yow te mënoo ci dara, kenn mënu ci dara. Moo tax nga gis ñëpp maase woon ci jéem a am ak ñoom ay relation yu baax. Ñoom état boobu, état bee ko jàpp, muy colonialiste yi, te booba amut ay droit de l'homme, kenn kuy kaasal kenn amut, rajo yi amut, kenn kuy xam li ñu lay def amut. Te bi tubaab àggoon na ci bu ñu la bëggee jàpp si sax fi ne say bokk ci moom ñoo lay njëkk a bàyyi, maanaam ñuy njëkk a teqali ko yow ngir set ci yow ba duñ leen ci boole ñoom. Tubaab yi jàpp ko, maanaam muy dugg ci ay coono yoo xam ne moom xamul kañ lay ñibbisi itam. Woo nañ ko, ma ngay dem, mu tàmbali ci xasida goo xam ne ba mu koy def xasida ak sant Yàlla la ko def: asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Waaw, mi ngoog ca biir masir yi la ma al axyaar yi, gis nga moom la wax foofu ca biir ak lahu tadarraatu mubghidan lakum. Maa waxi ñu bari boo seetlu xasida gi, xasida ak cant gu wér la ak nongu ab dogal suñu Borom tabaaraka wa taala moo ca feeñ. Moo tax kon foofu la nekkoon, mooy li feeñ ci ay xéewal daana da ci daa sant Yàlla, waaye li nëbbu itam da ci feeñ. Suñu Borom moo wax ne wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batinatan. Masalan, xéewali suñu Borom yi, suñu Borom da leen a sóob, mëdd leen, maanaam muur leen ak xéewal yoo xam ne xamu leen sax nu mu toll. Yenn yi feeñ na, yenn yi daa nëbbu. Ba fi mu ne musiba yi, ni ma ko waxee sax, ñoom xéewal lañ ci gis, ndax subhaanahu mi leen ko teg moo leen gën a yërëm. Ndax xam nga Yàlla dañoo xam ne su yonente bi daa wax ne benn xare mu ñu gis benn jigéen doomam réer ko, mu di ko wër, di ko wër ba gis ko, fëkk ko, taf ko ci dënnam. Yonente bi daal ne: ah, xanaa gis ngeen ne jigéen jii de du jël mukk doomam ji di ko sànni ci sawara wi de xanaa? Ñu ne ko déedéet, kee kay xam nga xalaatu doom kee nga xam ne yitteem jëpp moo doon doom ji gisaat ko, ndax ni mu ko yërëm, yërmande ji mu ko ëmbal. Yonente bi wax ne Yàlla moo gën a yërëm nit ñi ci jigéen jii nii ni mu yërëmee doomam ji. Maanaam ni Yàlla yërëmee nit ñi moo ëppee noonu. Maanaam Yàlla moom yërmandeem ci nit ñi foofu la toll wala mu ëpp ko. Moo tax yonente bi daa wax ne yowmal xiyaam yërmaande dana fa feeñ joo xam ni seytaane ci boppam, Iblis, dana mujj am yaakaar ci jàpp ne moom yërmaande ji dana agsi ci kawam. Ndax lii di yërmande, suñu Borom da ko xaaj fi mu ne 100 xaaj, benn xaaj bi rek moo wàcc ci kaw suuf, ba ci bay ma yi moom la ñu yërëmante ci seen biir. Fi ne 900 ya, waaye 90 yi ak juróom-ñeent yépp yowmal xiyaam lay feeñ. Yërmande ju kawe dana feeñ yowmal xiyaam. Moom lenn rek fay téye nit, mooy sa digg ak nit ñi daal. Bis boo am ak ñoom jafe-jafe, koo fi amal jafe-jafe mën na laa indil jafe-jafe, ndax ñoom duñu jéggale, nit ñi duñu jéggale moom. Loo def waay, wala nga mas koo jëw, wala nga mas koo jël alalam wala xaqam nu mu toll, du la ko jéggal moom, donte sa baay la wala sa ndey. Moo tax yawma yafirrul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Maanaam ñi nga bokkaloon kër la Yàlla dem foofu, mooy sa baay foo gisee da ngay daw, ndax da ngay bañ mu topp mu laaj la wala mu fayu la àq joo xam ne amee loon nga ko. Sa yaay it boo gisee daw, moom it bu la gisee daw la, ndax kenn du bëgg maanaam li nga amakus néew ci lu baax ku la ci fayu dara lu koy wàññi. Mar u nag la wax foofu, foofu jotuwut ak dara topp gi ñu topp sëriñ seeg yooyu. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Noonu moom ñi baaxoon te ànd Sëñ Tuubaa te baax, maanaam ci Sëñ Tuubaa lañ leen di at, mooy nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Li jafe nag mooy doonu murit ba àgg fa sëñ moom, waaye bis boo àggee ca bokk ca moom, moom deesu la lijjanti. Ndax yowmal xiyaam gis nga ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla te foofu la murit tàmbale, naxsurul muttaqina ila rahmani wafdan, ay délégation la ñuy dem def wafdan.
Maanaam alaxillaahu yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqina, noonu la ko waxee. Masalan ñi ragal Yàlla bokkuñ ci dawante boobu ak ñoom bu ñuy dem ay groupe la ñuy àndandoo par ay groupe. Nu mu ko waxee zumaran naxsal muttaqina, am na fu mu ko waxee feneen fu mu ko waxee ci Alxuraan zumaran, ay mbooloo la ñuy def. Am na feneen fu mu waxee itam wafdan, ni ma ko jëkk waxee rek, naxsul muttaqina ila rahmani wafdan. Mi ngoog. Kon loolu dafa cee jaaroon rek, waaye li ma bëggoon a indi mooy kon xéewal yi, maanaam li nga njëkk a xam mooy Yàlla da la yërëm, ba tax na musiba yim la tegit day lu mënta ñàkk, ndax day am daraja joo xam ne benn mënoo koo ñàkk, te jëfoo lu la ko may mu teg la musiba moomu ngir àggale la ci daraja jooju. Am na musiba yu bari yoo xam ne loolu moo tax loolu Yonent bi alayhi salaatu salaam wax. Moo tax mu daa wax ne asaddu naasi balaan al ambiyaaw summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Maanaam ñi ëpp fi ne ay balaa mooy ambiyaaw yi, ña leen gën a jege ci mbaax ñoo ci topp, ñoo ci topp topp ci, ñoo ci topp topp ci. Moo tax kon am na xewal yu bare bare yoo xam ne yu nëbbu la yooyu nag. Moo tax sëñ bi kon di wax loolu, ni wax ne yashkuruhu kulliya ba'da qatani ala alladi ixtafa wa ma lam yabtuni ashkuruhu shukran yuzilu shakka. Dañ jàll si ni mut la wutal geneen basan. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Si mu teg ci ne yashkuruhu ashkuruhu shukran yuzilu shakka waliya raada man azala al fatka. Mooy maa ngi koy sant moom subhanahu wa taala, cant goo xam ni day dindi mboolem luy sikk sàkk ci sama xol ak sama xel ak samay xalaat. Li tax ma koy santit mooy damaa tàggatal mbooleem ñi nga xam ne seen yitte moo doon lor ak lore. Yàlla tàggatal na ma ñoom ñëpp, moo tax maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Kon loolu diggante boobu sëñ bi da ci leeral rek cant gi nga xam ne moom la sëñ bi doon dund, nga xam ne moom da caa saxoon, te itam daa sant suñ borom ci anam yëpp, ci waxtu yëpp it, léppam it mu def ko ci sant subhanahu wa taala.